Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Contentement ak mbégte saa su ne sur Feeling Dakar TV. Mbokk internet yu bi ngeen ñu dab si, amati nañ mbégte, contentement ñuy ànd ak yéen ci l'actualité phare Actubuzz. Saa su ne ñuy xool li gën a fës sur la toile, rawatina ci wàllum people et buzz. Dieyna nag jamono gi daal dinay téye ci buzz. Moom Dieyna, moom jéegu yaas bi nga xamante ne rek moom moo di Dieyla, heure bu génnee askanu Sénégal gën a kontaan. Dofloo nga ma, mu nekk tube boo xamante ne mi ngi def buzz sur la toile, xale yi di ko challenge jamono gi may wax ak yéen sur Actubuzz. Mu di borom TikTok, borom Instagram, waaye itam borom Facebook. Heure bu génnee askanu Sénégal gën di kontaan. Confession daal di koy dalal, mu nekk actrice, waaye itam mu nekk koo xamante ne tey fi mu yóbbu théâtre kenn xamul ni mu toll. Ñu gën ko xam ci Ndeye Khady Ibra Italien. Ndeye Khady daal dinay def ab confession, waaye itam wax jaar-jaaram, wax ba li ko andit bile feebar di AVC. Daal dinay andi ay leeral yu ama ama am solo ci li nga xamante ne rek moom moo di tawat bi nga xamante ne daal dina koy dal ab diir ba sax ma ngay joxe explication gu jéggi dayoo. Teewlu leen ma sur Actubuzz. Mi ngi xamle moom Ndeye Khady ne dafa jënd li nga xam ne mooy ndawal gu baree bari, naam mu di yàpp, waaye itam teg ci biteelu coca bu mag, toog ci kaw lalam, lekk ba suur. Nee na mu daal di jël restant bi daal di koy teg noonu. Nee na ba mu yeewoo nag ci la ko mbir yi attaqué, munul jug, munul puus, munul paas fa mu toog, mu naan lii lan la, yaram bi diis lool. Nee na mu jékki-jékki rek dégg noddu jot, ndekete muy tàkkusaan. Nee na mu daal di bëree jug fi nga xamante ne rek fa la toogoon ci kaw lal bi pour dugg ci salle de bain. Ba mu duggee ca salle de bain ba nag, nee na ba laal ndox nag, ca la daal di xam fan la ne. Foofee la ko AVC daal di jural. Mu def ab confession boo xamante ne Ndeye Khady ma ngay jooy, retracé waat parcours am ba tey moo ko jural gilee feebar, jural ko gilee gàllankoor sax ba amaana sax daal dinay yàq li nga xamante ne rek moom moo di carrière am. Moo dund ci lu metti nag. Nee na gisul kenn ku dul borom kër am ci li nga xamante ne moom moo di confession. Ba tey ci biir confession ñu daal di wéy. Moom Aïcha Rassoul Ballago Seck, madame Xuma nag, en toute complicité ak ki nga xamante ne rek moom moo di borom këram di Babacar Xuma, ñu leen di gis noonu ñuy daal di def seen divertissement ci bile terrain de foot. Mu nekk loo xamante ne c'est rare ñuy daal di gis ki nga xamante ne rek moom moo di Aïcha Rassoul Seck ci ki nga xam ne rek moom moo di rakk ci Wally Ballago Seck, caati jaag ak caat ki nga xamante ne rek moom moo di Thione Seck. Jamono gi mi ngi dund amour, ñu koy gis sur la toile. Récemment daal dinañuy gis Wally Seck way bu neex ba mu ko daal di bàkkal, muy def buzz sur la toile. Sur Actubuzz, moom Sagarlo bokk ci série boobee nga xamante ne mooy Pikini Production famille sénégalaise. Moom nag dafa def nag lu dégg dayoo loo xamante ne rek li muy dal ci yenn ci jigéen ci Sénégal bari na. Teewlu leen ma sur Actubuzz. Sagarlo mi ngi daal di xam ne ne moom buy gis règle, c'est-à-dire li nga xamante ne rek moo di indisposé ni ko gone di waxee, day durer li nga xam ne moom moo di 2 weer. Nee na dañ ko liggéey, dañ ko marabouté, mu daj ci lu metti lool, sonni lool. Sagarlo jooy na bu futtu ndaxte meret ni mel ci jigéen, benn ñaar ñett ci fan ba waxatuma la ak benn jàpp 2 weer. Mu doon jéego bu jéggi dayo boo xamante ne jooy naa jooya jooy bay ut wallu ci li nga xamante ne rek ñaawteef gi nga xamante ne moom Sagarlo daal dinañ koy teg, mu daal di ciy wax kaddu yu am solo sur la toile. Jamono gi muy def buzz, mu nekk actualité boo xam ne jéggi na dayo sur Actubuzz. Walfadjri, compte yo dañ ko daal di bloqué, dette fiscale lañ war a fay de 2016 à 2018. Li nga xam ne nag moo jaaxal askanu Sénégal, dañoo yaakaaroon ñu ci ëpp dañuy ànd ak waa Walf, waaye ki nga xamante ne rek moom moo di Bitey. Bitey buñ ko waxee mu nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ca Walfadjri. Bitey yëkkati na ay kaddu, nee na Ousmane Sonko dafa am courage, il est courageux. Yemul ci loolu, nee na ndaxte kat Walfadjri moo di télé askanu fa, Walfadjri moo yàgg xeexal askanu Sénégal, la voix des sans voix. Buñ ko waxee, nee na xel yëpp dem ci Sidy Lamine Niasse. Nee na li waral li ni mel, nee na tey Ousmane Sonko ñëpp dañ doon wax naan Walfadjri ko fal. Ousmane Sonko doon na koo xamante ne sax amaana ñu naan mooy borom Walfadjri, ndaxte kat Walfadjri moo fi nekkoon télé askan wi ba tey. Waaye itam lu askanu Sénégal daj ci lu metti, Walfadjri da ciy dem ba mu sës, daal di koy wane ndar képp ba àdduna wërngal képp daal di koy gis. Nee na kon tey wareef la, dette fiscale bu ñu amee 2016 2018, bu ñu ko fayul, c'est normal ñu daal di bloqué li nga xam ne moo di les comptes bancaires, ndaxte nee na amaana bu ñu deful woon noonu rek dañuy daal di indi ci kumba am ndey wala kumba amul ndey wala sax naam ñu naan farfar loola. Bitey daal di yëkkati yile kàddu, waaye itam ki nga xam ne mooy Béti daal di koy feelu. Mu mel ne rek ñenn ci personnel Walfadjri dañoo d'accord ak Ousmane Sonko li nga xam ne rek moom la daal di def ci wàllum dette fiscale boobee nga xamante ne amal nañ ko ab diir ñu war kaa fay. Rawatina nag ñoom bi la personnel doon xaar li nga xamante ne rek moo di san ndàmpaay wala sax li nga xamante ne rek moom moo di payoor yi jëm ci li nga xam ne moom moo di tabaski, naam 2 ba 3 fan moom moo ci daa ci des. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Bitey ak kàddu yi muy daal di xamle sur Actubuzz, nee na Ousmane Sonko il est courageux, ndax lii mu def wareef dong, dafa xool dëgg rek mu daal di koy teg ci table bi. Li coow li bari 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 boobee ba léegi kenn gisul kenn, ñaar, ñett ba juróom ñu ci wax. Moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag daal dinay taxaw témb démb défendre ki nga xamante ne moo di Pape Dora Gueye, Dora Gueye mu Macky Sall, Dora Gueye xippil xool, Dora Gueye jëkkëru Clara, Dora Gueye jamono gi moom borom mandat de dépôt bi nga xamante rek daal dinañ koy teg, moom borom terrain yi, borom mission secret yooyu nga xam ne da ko doon dox lu jéggi dayoo nag. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi rek nee na moom pare na ci ba dawu ci yotaa. Nee na ndax ba muy xam Dora Gueye du tey, nee na def na 12 at, amaana mooy 12 ans mu am relation bu rafet ak Dora Gueye. Nee na nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal. Nee na bu ñu nee Dora, nee na Dora ci jàkk yi, nee na Dora ci kër yi, Dora ci marché yi, nee na Dora ci dimbali néew di doole yi. Kon tey askanu Sénégal ñoo nekk ci tolof tolof. Nee na Dora dafay faral di ko wax naan man dama doon nit koo xamante ne su ma neexee dugg car rapide, su ma neexee yëkkalandoo, ndaxte Sénégal ñu bari xamuñu ma, amul loo xam ne def naa ko pour ñuy tiitaroo. Ba tax na sax nee na moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo koy daal di xamle. Nee na ba Wally Ballago Seck woyee Dora Gueye, nee na Dora Gueye da cee tëgg tànkam ne ko Wally bu woy bi génn, ndaxte bu génnee rek askanu Sénégal dinañ ma xam, te bugguma siiw, bugguma kenn xam ma. Wally ne ko woy bi faw mu génn Dora, ndaxte dangaa baax tey itam li ngay def ci réew mi. Nee na looloo waral ñu bari fa lañ jaaree xam ki nga xam ne rek moom moo di Dora Gueye, moom góoru Clara, góoru Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, yëkkati ay kàddu yu am solo daal di koy jëmale rek ci li nga xam ne rek moom moo di Dora Gueye. Nee na nag natt du wees. Nee na nag Sénégal jamono gii ñëpp a beddi Dora, kenn xamatul Dora, te gën a leen teral, gën naa yëkkati kopparam di leen ko jox. Nee na ndax tey dafa metti, boo nekkee ci natt wala ci tolof tolof, tey ñi nga gënoon jege tey ñu noo lay beddi. Nee na daa mel ne loolu moo daal di dal Dora Gueye. Waaye moom Tampi nee na moom dawu ci yotaa, tey lay gën a ànd ak Dora, tey lay gën a mën a défendre ki nga xam ne moo di Dora Gueye, ndaxte féete na ko fu ne. Yemul ci loolu, nee na Dora homme d'affaires la, yor ay entreprise am. Yemul ci loolu, waaye sax li ci gën a graaw, révélation bi nga xam ne daal dina koy wax askanu Sénégal, moom Fatou Ndiaye Fouta Mata Tampi sur Actubuzz mi nga xam ne na Dora wérul. Ñu ne ko Dora lu ko dal? Nee na Dora wérul, tout le temps day dem France. Bu demee France ngeen yaakaar ne ay mission la fay daal di dox, waaye day dem faju ji. Kon tey foofee nga xam ne fa lañ ko dugal muy ndung si di kaso du këram. Fatoumata Ndiaye Tampi mi nga xam ne ne Dora Gueye wérul, ndaxte kaso du place am, dafa amee feebar. Ban feebar la am nag waxu ko askanu Sénégal, moom la ñuy laajte sur Actubuzz. Coow la ma ngay wéy ci ki nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane ak journaliste bi nga xamante ne rek moom moo di Babacar Touré bu Kéwélo. Ñoom ñaar nag l'histoire ça date depuis longtemps, ndaxte nee na ki nga xamante ne mooy ex borom këram di Franck, ki nga xam ne mooy Babacar Touré dafa bëggoon ab interview ak moom. Nee na nag ki nga xamante ne rek moom moo di Babacar Touré, façon non boo xalaat moom ki nga xam ne moom moo di Gabriel Kane daal dina koy teg ci ndoddam. Mu mel ne rek ki nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane dafa am loo xamante ne Babacar Touré Kéwélo en tant que journaliste xamal na ko ko ak lu ci mënti am jamono gi saxaar saa ngay xeeñ ci li nga xamante ne moo di seen diggante. Mu doon mbir mu jéggi dayo boo xamante ne rek Ouleye Mané ma ngi ca biir en tant que journaliste teg ab audio boo xamante ne rek Gabriel Kane moo ko daal di yónnee ki nga xamante ne rek moom moo di Babacar Touré. Wax bu ñaaw boo xalaat ma nga ci biir audio ba, waaye nee na ki nga xamante ne rek moom moo di Babacar Touré boobee ba léegi tontuwu ko, ay sticker la koy daal di may. Mu mel ne rek jamono gi jéggi ni doyo. Yemul ci loolu, moom Ouleye Mané mi ngi daal di xamle ki nga xamante ne rek moom moo di Gabriel Kane bad buzz la bëgg. Mu ne ko ah, mu ne ko waa sur Actubuzz ki nga xam ne mooy Gabriel Kane jamono gi daa bëgg a ñëwaat, kenn defu ko mandat d'arrêt, dafa am loo xamante ne rek da kaa bëgg, dafa fay bëggaat buzz jamono gi sur la toile. Mu ne Gabriel bu ñu ko defoon mandat d'arrêt, Ouleye Mané moo koy daal di xamle. Ba léegi nee nañ ko ndar kàpp daal di koy jëli. Jamono gi nag ki nga xam ne moom moo di Gabriel Kane, askanu Sénégal moom la ñuy laaj fan la nekk, ndaxte Adji Raby Sarr bi mu déggee mandat d'arrêt bi toogul taxawul, ndaxte dafa tiit, yaakaar ne moo ci daal di topp. Waaye jamono gi coow li neex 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 bu wax ji bari ba nga xam ne dette fiscale yi ña ngi koy bloqué. Gabriel Kane bad buzz lam du bad buzz, mandat d'arrêt bi jéggi na dayoo. Waaye ki nga xam ne mooy Pape Dora Gueye Fouta Tampi nee na wérul de.
Le 29 juin bii, Sidi Diop au Zénith de Paris, man mii la def parrain bi. Léegi laa ko recevoir ak délégation bi, waxtaan fi waxtaan yu am solo. Macha Allah, Sidi mii ma gis moom pare na. Kon nag le 29 juin, Zénith.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier, asalaamaaleykum les Sénégalais de la diaspora. Tey nag maa ngi nii taxaw ak suma mag, suma xarit, muy Wally Ballago Seck, nga xam ne nag il fait partie des parrains d'honneur ci sama bis boobu nga xam ne fa laa jëm, muy Zénith de Paris le 29 juin. Ma ñëw fi nag seet si ko, am fi satisfaction bu doy, sama xol sedd trop, ma kontaan trop. Donc mon ami, mon frère, diaspora baa ngi noonu le 29 juin.
Ba gars yi, lii challenge la, teel a génn nga wane sa cofeel ci Sénégal. Zénith, ku ne xam ne semi nocturne la, teel leen génn jàppale seen doomu réew, jàppale suñu artiste, suñu star.
Teel a génn mooy wane ne bëgg nga Sénégal. Challenge bi mooy teel a génn, teel a génn salam sa nga sañse ñëw bégee 21 heures si ñu yéeg ñu ngi mu toj ko, ñu daal di ñibbi, parce que Zénith bi challenge bi moom Bercy lañu koy xaar.
Incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox info. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.